Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci kàddu gi Baye Mbacke Madina Lo. Maa ngi leen di siyaare yéen waa Sénégal, rawatina soxna yi, di leen jaale soxna su tedd soosu nga xam ne dafa wàcc bi liggéey ca hôpitalu Louga ba, te ñu wax ne samedi des na def manifestation ca Louga. Wax dëgg Yàlla, Sénégal gépp waroon a jóg, te góor ñi it waroon nañoo jóg, te soxna yi bu ñu demee bay manifester foofu it waroon nañoo wax li leen naqari ci góor ñi. Jaadu woon na it soxna soo xamee yàgg sa borom kër yéen a séq bay dem hôpital, nga ànd ak sa borom kër tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. War ngeen it buntu hôpital yi, gardien ya fay nekk ñu renouveler ko, wax ak gardien yi ñu ànd ak yar ak teggin ak wax ju rafet. Waroon na it malade bu dugg si, malade bi bu dugg see, malade dafa war a ànd ak ndeyam wala baayam wala jëkkëram wala doomam wala magam. Jaadootul benn hôpital malade di yuuxu di woote kaay leen wuyu, kaay leen wuyu, ñëw leen, ñëw leen, kenn du ñëw. Jaadu na it pharmacie yi ni ci biir hôpital yi, garab yi malade yi, garab yi la ñuy sàcc ci malade yi di ko fa teg di ko jaayat, ñu wax ko. Jaadu na it infirmier yi, moo xam góor la wala jigéen, mu am bats, turam nekk ci, turam nekk ci, mu war a am numéro, numéro 1, numéro 2, numéro 10, numéro 15, numéro 100 nangam, ba koy jëflanteel mu xam ne ki ma doon waxal numéro 35 la, bu soxlaa ne wala leen ma docteur numéro 18 wala numéro 35. Sénégal gépp waroon a mobiliser. Touba, Njaaréem, Mbàkke, Kaolack, métti bi ñëpp ko bokkale. Nañ waxante dëgg, sax leen ci pataara rek,